Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Wax round up de l'actualité. Xam ngeen ne actualité réewum Sénégal, li ci gën a fës mooy report élection yi nga xam ne moo lëmbee réew mi. Te ginnaaw bi nga xamee ne njiitu réew mi dafa jël benn décret bi nga xam ne dafay arrêté processus bi, Assemblée nationale ñëw maanaam voté ab loi bi nga xam ne dafay def report bi, yóbbu ko ba le 15 décembre 2024. Léegi nag, xam ngeen ci li ñuy wax ab réew, un état bu demee ba tiit, lii nga xam ne moo koy mandargal mooy maanaam dafay jël lu ñuy wax des décisions impopulaires. Ndaxte du réewum Sénégal kese, bépp réew bi nga xam ne jël nga ay décisions yi nga xam ne askan bi àndu na ca, yow sa rempart mooy lu ñuy wax les forces de défense et de sécurité. Te du yem foofu noonu rek. Bu fekkee ne ñoom jàpp nañ ne am nay menaces yi nga xam ne dafay tegu ci décision bi nga xam ne dafay jël, non seulement dañuy jiital force de défense et de sécurité yi, mais dañuy jël lu ñuy wax renseignements généraux yi. Réewum Sénégal nag, tiitaange bi nga xam ne moom la ñi ñuy jiital, tiitaange bi nga xam ne moom moo nekk si ñoom, tax na ba gouverneur ak préfet yi, gis nga ne ñu ngi dakkal circulation moto yi. Des fois ñu ne tere yeneen ay interdiction day bëri, mooy maanaam jënd essence ci lu dul réservoir. Loolu yëpp dañ koy xaatim. Mais lii nga xam ne nag mooy lii nga xam ne moom lañ gis réewum Sénégal, maanaam temps yi service de renseignement yi am nañ liggéey bu baax a baax, ndaxte état bi nga xam ne moom dafa tiit, dafa tiit jëmale ko ci askanam, du xool ne kii woy politique la, du xool ne kii influenceur la. Moom xam nga la muy xool, képp ki nga xam ne daal jàpp nga ne yow menace nga ci moom, da lay yuddu, mooy maanaam day fexe ba di coytu say mbir. Bu fekkee ne nag tey mën nañ wax ne daanaka ñun ñoo tous on est épié, mooy maanaam amul kenn ki nga xam ne citoyen sénégalais la, rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi di àddu, te lii nga xam ne mooy service de renseignement teguñ ñu bët. Waaye dafa fekk nag ñun moom làquñu tuuyu, ndaxte ñun, rawatina man mii di Léon Baltasar le caméléon, man damaa gëm lu ñuy wax démocratie, gëm lu ñuy wax liberté d'expression. Man mun naa nangu ñu xaj ma lépp sama àdduna ba mu des sama kàddu, mooy maanaam sama xalaat bi nga xam ne saa yu ma koy jibal, dama koy jibal en toute responsabilité. Mooy maanaam du ma wax lenn li nga xam ne dafay yee fitna, du ma wax lenn li nga xam ne dafay damay day dem ci lu ñuy wax ñàkk wormal doomu aadama. Lépp li may wax daal xalaat la, te day yem ci xalaat kese, yem ci jàngat kese. Ndaxte en tant que citoyen lambda sénégalais di yeewu ci réew mi, bokk ci réew mi, awma beneen nationalité bu dul nationalité sénégalaise, awma beneen kër feneen wala awma beneen dëkkuwaay wala beneen liggéey bu dul fii ci réew mi. Donc baax na ci tribune bu ndaw bii nga xam ne moom laa yem, parce que man day góob ma ne bokk naa ci ñi nga xam ne mën nañ influencer en quoi que ce soit. Ndaxte fii ma nekk fii nii, audience bi nekkul audience bi nga xam ne booy bokk ma bokk ci ñi nga xam ne toj nañ fenn, tojuma fenn, bokk ma si ñi nga xam ne ñu siiw lañ wala ñu am doyo lañ wala ñu am baat ci réew mi lañ. Tribune mu ndaw laa fi am, tribune bi nga xam ne yéen ñi nga xam ne actualité leen yitteel, te ñu si bëri sax seet naa ne actualité géopolitique mondiale moo leen gën a yitteel, moo tax ñuy àddu ci lii nga xam ne moom mooy situation politique réew mi. Defuñu ko nag pour lu ñuy def jooyanti si suñu baat bu ndaw bii nii, jooyanti wala gindi wala leeral ñii nga xam ne amuñ jot di déglu information, nga xam ne ñoom jàpp nañu bu ñu wàccee seen liggéey dañuy taal seen téléphone xool xibaar yi. Élection ci Afrique dafa yàgg ànd ak coow. Lay yi nga xam ne moom lañ teg ci taabal bi pour wax ne élection mënul am, c'est trop léger. Dama ciy ndey firnde yi leer nañ. Yàggul dara, réewum Congo moom tamit dem na élection. Amul élection bu gën a catastrophique élection bii nga xam ne am na ca fu ñuy wax Congo RDC bu Félix Tshisekedi. Ci wàllu organisation bi, ci wàllu logistique bi, pëcc xóob bi dafa nekkoon pëcc xóob bu doyawaar doyawaar, te teewul Félix Tshisekedi fal nañ ko. Ñii nga xam ne ñoom la doon ñu doon wujjal ci élection yi, ñoom ñëpp a contesté. Ñoom Martin Fayulu, ñoom gouverneur bi, ñoom ñëpp a contesté ne élection yi jaarul yoon, te teewul Félix Tshisekedi mu ngi doxal. Fii ci réewum Sénégal, deuxième mandat bu président Macky Sall, ñii nga xam ne ñoo nekkoon Idrissa Seck, ñoom Ousmane Sonko, dañoo newoon ne ñoom reconnaître ñu fal bi nga xam ne fal nañ ko monsieur Macky Sall comme njiitum réew mi, waaye duñu déposer recours ci fii nga xam ne mooy Conseil constitutionnel. Pour wax lan ne même observateur yi nga xam ne ñoom ñooy observer élection yi fii ci Afrique, benn wax lañ am te moom la ñuy wax partout. Dañuy wax ne toujours l'élection a été entachée de certaines irrégularités, mais c'est pas de nature à changer l'issue du scrutin. Mooy maanaam jongante élection bi nga xam ne am na Ci fii nga xam ne moom mooy réew bu ñu doon superviser, am na ay gàllankoor, am na ay jafe-jafe, waaye nekkul li nga xam ne war naa mën a tax ba suppar ñi lii nga xam ne moo tukkee ci urne yi. Donc loolu nga xam ne moom lañ mus di dégg partout en Afrique mooy jargon bi nga xam ne wala l'expression consacrée bi nga xam ne élection bu mus a am Afrique, amul benn bu ci mucc ayib, amul benn bi nga xam ne dañoo ne gongo. Donc tey di wax ne mënuñoo organiser élection parce que am na ay jafe-jafe, loolu wax moo tax ba tàbbiwul si ñopp ñu bëree bëri, parce que archevêque de Dakar d'accordul ci report bi. Kilifa diine ñi nga xam ne ñooy association des imams et prédicateurs bu réewum Sénégal ànduñu si, lu bëri ci société civile bi ànduñu si. Waxuma la nag lii nga xam ne moom mooy waa bitim réew, rawatina CEDEAO ak département d'état américain. Xam ngeen ne ñun peut-être mën nañ wax, kenn duñu déglu, kenn duñu faale, waaye département d'état ba mu waxee ne non, foog ñu rétablir internet bi, internet bi ñëwaat na, parce que ñoom dañuy yaakaar ne lii nga xam ne mooy pression bi gën a garaaw nekkul pression bi nga xam ne seen askan dañ leen koy teg, parce que ñoom jàpp nañ ne mën nañ maîtriser askan bi ak moyen de répression yi ak moyen de yi nga xam ne renseignement yi nga xam ne am nañ ko. Waaye bitim réew moom kàddoom dafay am solo, te kàddu bitim réew nag jib na. Te wax nañ ne Sénégal mooy dernier rempart. Gis ngeen ne ñetti réew génn nañ CEDEAO, mu nekk ay réew yi nga xam ne daanaka genn wàllu CEDEAO la, parce que bu ñu nee Mali, ne Niger, ne Burkina Faso, genn wàllu CEDEAO la ci point de vue espace ak territoire. Donc ñooñu tey bu fekkee ne nee nañ contexte yi nga xam ne mooy tax ba maanaam réew yi wala askan yi wala askan peuple yi di ànd ak putschistes yi, loolu day fekk na ñoom amuñu beneen pexe. Mooy maanaam lii nga xam ne mooy seen sañ ak seen liberté bu ñu ko tënkee, mooy maanaam non seulement bu ñu la forcé élection bi nga xam ne jaarul yoon, yow respecté wuñu sa volonté, ba pare boo waxee ñu tëj la ba nga nooy nepp. Tey keneen ki nga xam ne yor na doole bi su ñëwee dañuy dem làqatu ci moom, même fekkee ne sax kooku gënul. Donc nag moo tax ba bii nii gars yi ne warul, parce que lu tax warul ci fu mu amee la di réewum Sénégal bi nga xam ne nee nañ moom mooy di vitrine diplomatie africaine, mooy maanaam démocratie africaine. Léegi nag am na nag benn mbir bi nga xam ne ñëpp ñi nga xam ne ñoo doon concourir ci élection yi def nañ conférence de presse, wax na ñoom d'accord ñu ci lii nga xam ne moom la njiitu réew mi def, te ñoom dañuy continuer di battre seen campagne, te ñoom ñëpp déposé nañ recours ci fii nga xam ne moom mooy Conseil constitutionnel ak Cour suprême, ndaxte ñoom ñëpp a maasee déggandoo ne ñoom yëf yi dañ koy eggali. Te am nañ ay soutien yi nga xam ne ay soutien yu bëri la dem ci société civile, jëm ci association religieuse ak ñoom it seen. Foofu nag laay jógee ñëw ci lii nga xam ne mooy Afrique, actualité africaine. Xam ngeen ne ñu ngi wax ne Ngoma am na ay massacre. Man nag def naa ay recherche, waaye site yi nga xam ne ñoom laay faral di recherché wu, amul kenn ki nga xam ne àdduna ci. Li ma jot mooy ay témoignages yu bëri yi nga xam ne dafa jóge ci ay ressortissants yi nga xam ne Ngoma lañ nekk, ñu wax ay mbir yi nga xam ne yéeme na loolu ci wàllu ñaawteef, ci wàllu néeg, ci wàllu soxor, ci wàllu rey yi, ay façon rey yi nga xam ne daanaka kenn mënu koo décrire, ndaxte yëf yi ñu bëree nga def ay hashtag, xam nga, Ngoma génocide, Ngoma, mbir yi mel noonu. Affaire Ngoma bi yàgg naa leen ko wax. Boo leen fàttalikoo, def naa beneen vidéo di leen wax ne lii xew Palestine moom la àdduna bi teg seen bët, waaye am nay ñaawteef yi nga xam ne mu ngi am RDC, mu ngi am Soudan, mu ngi am ci ay gox yu bëree bëri bëri, ay askan bi ko dund, waaye àdduna bi moom mooy tànn ban la bëgg jël fësal ko. Tey gars yi, lii nga xam ne mooy presse internationale, presse africaine bi, ñu bëri dañoo def black out ci lii nga xam ne moo xew Ngoma. Ñu wax ne ay ndaw yu bëree bëri la ñu rey. Gis naa ay image, gis naa ay cercueil, mais comme man pour ma wax foog ma am ay firnde yi nga xam ne dafay jaar ci ay presse, parce que man du ma presse, man damay dem taataan ci ay sites yi nga xam ne ay sites yu leer lañ, ay sites yu wóor lañ, mu mën a ñëw àddu leen. Tey def naa ay recherche, li ma jot daal mooy ay témoignage, li ma gis mooy ay images yi nga xam ne dafay circuler ci réseaux sociaux yi, te man damay moytu lépp li nga xam ne dafay jóge ci réseaux sociaux yi, ndaxte mën naa am manipulation. Pour éviter nag di tomber dans le piège de la manipulation ak yenn mbir yi nga xam ne day fake, moo tax lu dul site bi nga xam ne wóolu naa la, crédible nga, la ngay wax kenn du ko dindi, du ma àddu ci situation boobu noonu. Waaye daal ñiy coow Ngoma bëri na. Ñëw nag ci géopolitique mondiale, xam ngeen ne jafe-jafe am na ci diggante nasaraan yi ak lii nga xam ne fédération de Russie, mooy njaayum pétrole bi, ndaxte ñoom gis nañ ne pétrole baa ngi kon di dugg Union européenne ba léegi, te ba léegi Allemagne ak yeneen réew yi ñoom bëgguñu dakkal seen dépendance ci kii bi. Mais même sanctions yi bëri na, parce que Volodymyr Zelensky dafa ne koom-koom, maanaam dakkal liy financé guerre fédération de Russie moo gën a fort n'importe quel missile. France nag moom téye na lu mat ay 20 milliards d'avoir russe yi nga xam ne foofu lañ ko dencoon, te ñoom dañuy wut ay moyens yi nga xam ne dañoo bëgg a baral mbir yi pour mën a contraindre Vladimir Poutine. Waaye mbir mi yombul, ndaxte ay Allemagne, Italie, ñoom ñëpp ñu ngi continuer di jënd pétrole ak gaz russe.
Te ndem ñu ngi jàmmaarloog moom sax di wut ay ngànnaak ak yi ni mel. Loolu laa leen bëggoon indil seen actualité, rawatina nag fii nga xam ne moo xew ci réewum Amérique, ndaxte Donald Trump aussi bloqué waat na ndimbal li nga xam ne, parce que moom li koy tël mooy immigration africain yi ak àdduna bi nga xam ne dañoo bëgg dugg réewum Amérique. Moom nee na daal bu accord boobu baaxul. Li laan bëggoon indil seen xarit la woon, Léon Balthazar le caméléon, di leen ñaanal kenn du lu jàmm ak salaam.